Salaatun wa taslimun
min Allahi zil ilmi ala man qadi
Daayira Jazbul Murid di daayira bi lëkkale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina ak njabootuk maam Saliou Fall Daaru Xafoor ak mboolem taalibe yi. Ñu daal di taxawal liggéey bu am solo ci Baay Fall gile ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nekkee ci Jannatul Maxwa. Sëriñ Modou Fall jëwrin mu sëriñ Amdi Yaasin Fall mu Chérif Assane Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall di jëwrinu liggéey bile di ñu xamal bërëb bi li ko tax a jóg.
Fi ñu nekk mooy barab boo xam ne ni lenn la ci barab bi Serigne Touba yi, muy daara maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Daara ji nag li ko tax a jóg mooy jàng alxuraan ak jàngale ak yar murid yi, delloo leen ci démb, mu yaru sëriñ bi. Loolu mooy saw bu daara ji.
Bërëb bii de xalif général des Baye Fall ba fi woon di Serigne Cheikh Jëmb Fall, ñuy ñaan sunu borom gën a yokk leeram te taas nu ci barkeem, moo leen ko joxoon ci pàggutee fukk Serigne Modou Aminata Fall.
Serigne Cheikh Jëmb rahimahullahu, yal na ko saa borom doole yërëm te doole yërmande te taas ñu ci barkeem, moo nu joxoon barab bi. Mu nekk barab boo xam ne tamit sëñ Modou Aminta bi muy natt fii la ko bàyyi woon, mu nekk ab jàngu. Ñu jot ci nag ci ndigalul Serigne Cheikh Jëmm. Sëñ Muntaxa ñëwoon teg si xeer wi, ànd ko ak Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njabootuk Serigne Touba gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Sëriñ bi daal di koy jagleel daayira bi di Jazbul Murid.
Barab bi nag ñu ngi ko teg ci loxoy daayira Jazbul Murid bi lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ànd ko ak taalibe yi ak soppe yi ak fépp ab jullit nekk rek daayira bi ci nga bokk wala tàll nañ la ci sa loxo, ndax yemale wuñ ko rek ne ku sant Fall rek, ndax maam Cheikh moom moo njaboote ñëpp. Kon nag daayira bi Sëriñ Saliou doon na wax ne duma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal. Kon da nga ciy dégg ne lu yàlla yaatal kenn waru koo xatal.
Bile daayira atum 2006 la sosu woon. Sëriñ Modou Fall mu sëriñ Amdi Yaasin Fall mu Chérif Assane Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall di ñu dellu siwaatal ci naka la doon doxee.
2006 ci la daayira bi sosu. Ñuy def kenn ku ko aaye ko ne ñu dem sa kër, mbokk yëpp daje ak mbokki taalibe yi, ñu jàng fa alxuraan, jàng fa xasida, zikrullahi. Su ko defee defar ay bernde, ñu mën a ñaanalante ngir dem ngir jokk ak mbokk. Loolu moo ko sosoon.
Fii ñu def daaray maam Cheikh Ibrahima Fall jile, atum 2014 la ñu jotoon ci bërëb bii, waaye 2015 la ñu dooroon liggéey bile.
2014 lañ jotoon ci barab bi, waaye 2015 ci lañ tegoon xeer wi. Cheikh Mouhamadou Mountakha ci la ñëwoon teg si xeer wi, ànd kook Serigne Cheikh Jëmm ak njabootuk Serigne Touba gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall gépp.
Sëriñ Modou Fall jëwrin di xamle ne daara ji jamono ji lu toll ci 63 xale ñoo fay wattu alxuraanul karim, waaye seen mébét de mooy lu ëpp 300 ci ay ndongo fas nañu yéene ñu daal di koy jël.
Li fi nekk lu ko ëpp mën na fee nekk, ndax barab la boo xam ne mën naa jël lu mat 300 ndonga. Waaye nag xaj na xat-xati jamono ji ak niñ ko bëggee, xaj na lu ci baree bari mu xaw a des, moo tax xaj na demeegul noonu. Waaye fi mu toll li fi nekk ci xale bari na, bareegul, ndax lu mat 63 personnes, xam nga loolu bariwut ci barab boo xam ne lu mat 300 xale war nañ faa nekk. Waaye nag moyen yi nga xam ne moom la ci mbokki taalibe yi war a gën a jàppe ak lenn ci ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal, su ko defee loolu tamit dañ ciy gën a soññewaat rek ngir kenn ku si nekk xam ne liggéey bi sab liggéey la, daara ji sa daara la, ndax daara maam Cheikh Ibrahima Fall la. Lenn rek moo ko tax a jóg, muy jàngale alxuraan ak yare ngir fàttali xale yi démb. Bu ko defee ñu mën cee roy, su ko defee ñu mën a am taxawaay yu am solo yoo xam ne dana leen dellawaat ci sëriñ bi ak ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Yi leen ndonga ci yorin wu mucc ayib la leen daayira bii di Jazbul Murid daal di yoree ci bërëb boobile.
Nekkinu ndongo yi nag moom dañ leen di toggal ndékki, di leen toggal reer, waaye nag añ bi moom mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo dëkk ak ñoom fii fa la ñuy dem di ko fa jële. Am na mbokki taalibe yi am tamit léeg-léeg ñu andi fi ceeb bu bari, léeg-léeg ñu andi fi suukar, léeg-léeg ñu andi fi ay café wala yu ni mel yoo xam ne nii tamit day jàpp ci daara ji. Loolu tamit danañ ko faral dem, waaye nag bëgg nañ muy gën a bari di gën a yokk ba ñuy dem ba xale yi di leen toggal añ ak lépp loo xam day aju ci kawam.
Mu nekk daara joo xam ne am na ay jàngalekat yu xereñ lool, waaye it am na sécurité.
Waaw, am na sécurité, ndax daara ji waxtu wu nekk jàngalekat yi ak am na koo xam ne tamit moom lañ féetale xale yi mu di leen saytu, di leen heure bu ñu wàccee ñu di leen xool ba pare tamit heure bu tëdd jotee tamit ñu taxawu leen ci wàllu tëdd. Bu ñuy reer wala ñuy ndékki wala ñuy añ dañ leen taxawu ñu raxasu. Danañ xool tamit ni ñuy lekke, ndax xale tamit doo ko bàyyi moom kese mu sukk di lekk, faaw mag doo ko war a xool di ko saytu. Bu gisee muy def lu mu war a def mu di ko jubbanti ndànk-ndànk.
Ba keroog muy am ci moom na mu ko bëggee.
Waaye it am na commission culturelle boo xam ne ñooy saytu njàngum xale yi saa su nekk ak tolluwaay bile.
Daara ji am na commission culturelle boo xam ne ñoom ñoo séq wàllu daara ji, ku mel ne sëñ Moustapha, sëñ Sohaybu ak sëñ Maam Cheikh Mbaye Ndam, sëñ Mamoun, sëñ Cheikh Baye Góor, sëñ Fallou Ndiaye ak sëñ Abdoulaat, kilifa yoo xam ne nii dañuy def weer wu jot wu ne alxamis ba ci njëkk ñu ñëw saytu xale yi, di xool xale bu nekk fu mu toll. La 5 bi fi mu tolloon, la 5 bi ñëwaat, bu ñëwaatee dañu xool fi mu toll, xool ñaata bind lay jàng, danañ ko xam, danañ xam lu muy tari bet, danañ xam lu muy tari nafar. Weeru dee wu ne ñu ñëw xool ba xam xale bi njàngam bi mi ngi dox wala doxut, mi ngi xool ba xam li muy jàng mi ngi koy mokkal wala mokkalu ko. Loolu day gën a soññ sëñ daara bi, day gën a soññ xale bi. Waaye résultat bi mooy xale yi liñ jàng ñu ngi koy mokkal, te it ñu ci baree bari seenum njàng sori na lool.
Daayira bii di Jazbul Murid, liy seen mébét mooy bépp ndongo boo xam ne daal di ngay noppee ci daaray alxuraanul karim ji ngir yokk sa xam-xam, li ñu fas yéene mooy yóbbu la ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi Cheikh Mahamadul Muntaxal Mbàkke Bachir di tabax.
Ndax demoon nañ sëñ Muntaxa waxtaan seeg moom ci daara ji ngir ñu lëkkale ko ak université bi. Dem nañ mu boole ñoo ñu demoon sëñ Ahmadou Badawi waxtaan seeg moom. Incha Allah xale bu fi mokkal alxuraan doog ñu mën ko yóbbu fee ci université bi ngir mu àggaleem njàngam ba fa njàng ma gën a kawe. Ndax la Cheikh Ibra Fall daan wax naan ba ñuy lem dénd ma ba ñuy lem dénd bi, sëñ Bàmba samp mbër ma samp mbër ci wet ga. Loolu nag dañ ciy gise ne xalifa Cheikh Ibra yi ci la daara ji tamit ci la bokk, ndax mbërum Serigne Touba mooy nekk ca kanam muy université bi, mbërum Cheikh Ibra Fall moo nekk ci sow muy daara maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Ci daara jii de, réalisation ya fa daayira bii di Jazbul Murid joto def boobaak léegi toll na ci ñaari bâtiment yu mag, benn bi di bi xale yi di jàngee, bi ci des nekk seen dëkkuwaay. Tabax nañ fa it waañ ak magasin bu mag bu ñuy denc lenn ci bagage yi xale yi ak li ñuy dundee. Lu ci nekk Serigne Modou Fall jëwrin jot nañu ko leeral.
Bâtiment bi ñu taxaw mi ngi guddee 20 mètre, kon daanaka day mel ne mën na kër, yaatoo 15 mètre. Kon bâtiment bi bâtiment bu mag la. Fondation étage nag lañ ko def, nga xam ne bâtiment bi fas ñu yéene yem ci mbaar mi nii rek, dañoo fas yéene tegaat ci kawam, tegaat ci kawam. Buñ demee ba liñ bëgg am ko dëgg-dëgg, ba ay 300 xale, 400 xale di fi jàng, fii ay classe dafi nekk, kaw gi noonu, ca kawaat noonu. Yéene jooju lay am, te am nañ ci yaakaar ne suñu borom dana ko def, ndax lu baax boo koy def na nga ci gëm sa bopp te dëggal te am ci yaakaar. Bâtiment bii nii moom it boo dee xool salle bu mag la am nii, salle boobu mën na ñaari néeg, 8 mètres la pour jàngal pour xale yi buñ jàngee fii ci mbaar mi bare foofu la ñuy fanaan. Am na beneen salle bu mag boo xam ne moom it 8 mètres la ak werandaa wu yaatu. Werandaa bi tamit werandaa wu yaatu la woo xam ne xale yi tamit par guddi mën nañ fa feexlu. Am na ñeenti néeg yoo xam ne tamit yu taqaloo la, mooy pour xale yi, mooy pour xale yi. Moom moo ko taxaw te moom it li ñu ko def mooy fondation étage lañ ko def, ñu fas yéene teg ci kawam, tegaat ci kawam. Bu ko defee xale yi buñ demee ba lim biñ soxla dëgg-dëgg mën ko am, su boobaa day bu suuf gi feesee kaw gi dañ koy yëkkati, moom it ay xale nekk fa, ca kawaat tamit ay xale nekk fa. Suñ daara yi tamit ñu gën leen a yokk bañ gën a bari, saytukat yi ñi nga xam ne ñooy saytu tamit ñu gën leen a yokk bañ gën a bari. Waaw, waañ wi mooy waañ wi. Waañ wi dañoo bëgg a jël lu mel ne miir bu gudd boo xam ne dañ koy xëcc noonu, nga xam dana mat la dem lu mat 15 mètres, ñu daggaat ko mu nekk waañ wi. Su ko defee waañ woowu, waañ wi ngay gis nii foofu la ñuy toggale ndongo yi, waaye bu événement amee tamit ci cour bu yaatu boobu foofu la ñuy toggee bernde yi nga xam ne moom la ñuy indi ci biir daara ji. Waaw, waañ wu foofu noonu, waañ wi ngay gis foofu la ñuy toggee xewal yi jëm ci daara ji daal, foofu la ñu koy toggee. Waaw, boobu tamit bi ko tax a jug, bâtiment bi ko tax a jug mooy am mbaar la, am magasin la, magasin boo xam ne ni guddee na 15 mètre. Moom yaatoo gi noonu, yaatuwaay bi tamit noonu, ngir liñ fa bëgg mooy di fa denc dund bi nga xam ne moo jëm ci daara ji, nga xam ne lépp loo xam ne ñëwati na ci daara ji rek ak bagage yu jëm ci daara ji foofu lañ koy denc. Loolu mooy magasin bi, yaakaar naa xadd rek moo ci des.
Mu doon bërëb bu yaatu lool, waaye teewul wàllum hygiène bi muy cet geeg ya ca aju ñoo ngi koy bàyyi xel saa su nekk.
Waa kër gi yëpp mi ngi yaatoo 100 mètres sur 70. Am na daayira bu ñu samp fii ci Saam, soxna Awa Fall ak suñ Baye Daaru Gay ñoom ñoo ko jiite. Ñoom it ajjuma bu jot dañ fiy ñëw bale mbaar mi, bale bâtiment bi, bale wanag yi, yóbbu fóotum xale yi, ndax xale yi dañ leen di fóotal, dañoo am ay cellules yoo xam ne dañ leen a samp ñuy fóotal xale ay Baye Tine ñoom ak kër Baye Magay Touré ñoom ak soxna Awa Fall ñoom ak ba ci quartier bi sax ci Baye Fall gi ñoom it par ajjuma bu jot dañuy jël séer yi di fóotal xale yi, bu ajjuma bu dee soirée ñu andi ko. Ñoom it soxna Awa Fall ñoom ñooñ bu ñu ñëwee tamit dañuy tàngal café gu bari, àndaale mburu mu bari di ko séddale xale yi par ajjuma bu jot. Danañ fa wàcce ñaari kaamil ajjuma bu jot fii, jox ko addee maam Cheikh Ibrahima Fall, Jiital ci Serigne Touba sangam boobee ak mboolem njabootu Cheikh Serigne Touba gi ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Serigne Modou Fall jëwrin ak ñi mu àndal liggéey bii di daaira Jazbul Murid di soññu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ngir ñu gën a ñëw jàpp ci liggéeyu daara jile, ndax liggéey bi kat de bërëb la boo xam ne bërëbu Serigne Touba la, bërëb bu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina, ndax bërëb la bu ñuy tàggat ay ndaw ci diine, di leen jàngal ak taalibe ci na ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina daan defee te santaane ko. Ñu fas yéene sàkku ci ñépp ngir ñu jàpp ci ba liggéey yooyu mën a yegg, ba ñu yegg it ci yi nga xam ne naal nañu ko, ndax fas nañu yéene yokk bâtiment yi ba donga yi gën a mën a takku. Bu ñu noppee it de fas nañu yéene tabax fa bâtiment maam Saynabu Njaay boo xam ne ay xale yu jigéen rek de ñoo fa fas yéene nekk, ñu leen di tàggat ci diine, di leen jàngal alxuraanul karim. Lii yépp de daayira Jazbul Murid daal dinañu koy naal. Moo tax Serigne Modou Fall jëwrin daal dinay insister bu baax ci gën a soññee mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ngir ñu gën a jàpp ci liggéey bi.
Ñoo ngi soññ mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yépp ñu mën a gën a jàpp ci liggéey bii, ndax liggéey la boo xam ne bu Yàlla nangu la, bu yonent bi nangu la, bu Serigne Touba nangu la, bu maam Cheikh Ibrahima Fall nangu la, ndax Serigne maam Cheikh Ibrahima Fall mooy liggéeyal Serigne Touba ci alxuraan. Loolu noonu la demee. Su ko defee nag, ñoo ngi ciy soññi mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi. Ku ci mën a farewoo ab bâtiment, ndax bâtiment yi ñu fa war a liggéeyaat bari na, lu mat 10 bâtiment war na fi amaat, ndax war naa am hôpital, maanaam foo xam ne xale yi fi la ñuy fajoo, war naa am salle de réunion ak daara kaamil ak bureau bu ànd ak salle de, mais loolu bâtiment lay nekk, ak bâtiment bu mag boo xam ne étage la pour bâtiment bi sëñ daara yi, ak bâtiment boo xam ne nii tamit fi la ñuy defee réunion yeeg yooyu. Yii nii tamit benn bu ci nekk war naa am it ajuwaat ci kawam. Kon loolu li fi de war a demaat ci bâtiment bari na. Bépp mbokkum jullit moo xam ne mën ngaa ñëw jaayante fi ngir tabax fi ab bâtiment, ñoo ngi la ci soññ te di la ci tàllal loxo. Koo xam ne nii Yàlla dogal na am nga yéene ji te mënoo ko, te mën ngaa indi camion xeer wala suuf wala ciment wala lépp loo xam ne nii day jëm ci wàllu bâtiment, ñoo ngi la ciy sàkku ngir nga ñëw taxaw ci jàppale nu si. Koo xam ne nii tamit mën nga cee yónnee xaalis tamit ngir ñu dugalal la ko ci liggéey bi tamit, ñoo ngi la ciy soññ ngir nga jàppale nu si.
Képp koo xam ne bëgg na caa jàpp, am na yoon wu mën a jaar ngir jàpp ci liggéeyu daayira Jazbul Murid, muy daaray alquranul karim ji nga xam ne taxawal nañu ko ci Touba Jannatul Maxwa.
Am na numéro yoo xam ne jombut danañ ko mën a joxe: 78 592 86 86. Boobu am na ñaar yëpp, am na Wave, am na Orange Money, wala 78 592 87 87. Waaw, disee moom tubaarkàlla, macha Allah, photo bi rafet na lool, macha Allah. Moom it murid bu ñuy wax Baye Fall, moom it moo ko dessin, di kenn ci liggéey bi, ba pare tamit di taalibe ci kër Serigne Mbacke Fall, Sëñ Gonda Fall mu sëñ Bassirou Fall alxuraan mooy kilifaam di sëriñam. Waaye tamit moom it ñun ñi ñëpp ay kilifaam lañ, ndax Cheikh Ibra Fall moom kenn la, te koo ci xool rek xool nga sa morom, waaw.
Ci nekkiinu ndongo yi, ay xaafisul quraanul karim ñoo leen di jàngal. Lii firndeel loolu kat de, xale yi ci tari mu set te sell lool lañu jot a nemmeeku ci ñoom.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Ci luqatul arabiya, firi mu mucc ayib lañ ci daal di amal. Jot nañ ñoo firil xadiisul qudsi yu nga xam ne mooy xadiis bi jógee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu jógee ci suñu Boroom subhaanahu wa taala.
عجبت لمن أيقن بالموت كيف يفرح.
Yàlla nee na yéemu na ci koo xam ne wóor na ko ne day dee, nan lay bëggee.
وعجبت لمن أيقن بالحساب كيف يجمع المال.
Yàlla nee na yéemu na ci koo xam ne wóor na ko ne danañ ko régler, nan lay dajalee alal.
وعجبت لمن أيقن بالقبر كيف يضحك.
Yàlla nee na yéemu na ci koo xam ne wóor na ko ne bàmmeel a ngi ci kanamam, nan lay ree.
وعجبت لمن أيقن بالآخرة كيف يستريح.
Yàlla nee na yéemu na ci koo xam ne wóor na ko ne alaaxira dina ñëw, nan lay noppaloo.
وعجبت لمن أيقن بالدنيا وزوالها كيف يطمئن إليها.
Yàlla nee na yéemu na ci koo xam ne wóor na ko ne àdduna day jeex, nan lay yemale yitteem yépp ci àdduna.
وعجبت لمن هو عالم Bilisaanin jaahilin bil qalb.
Yàlla nee na yéemu na ci koo xam ne bu waxee nga ne boroom xam-xam la, te xolam réere Yàlla lool.
Wa ajibtu liman yatahharu bil maa'i wa huwa ghayru taahirin bil qalb.
Yàlla nee na yéemu na ci koo xam ne fu mu toll di jàpp ngir laabal ay cëram, te xolam fees dell sobek sikk.
Muy liggéey bu am solo boo xam ne daayira bii di Jazbul Murid ñoo ngi koy liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim Khadimu Rasoul ak jàmbaar ja maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Muy daara ji nga xam ne daal dinañ koy taxawal ci diwaan bu Touba Jannatul Maxwa ci Baye Fall gile. Daayira bii lëkkale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak sëti maam Saliou Fall yi Daaru Xafoor ak mboolem taalibe yi. Bi la liggéey leen nag ci ay kilifa ci yoonu Murid daal dinañuy déplacé wu ñëw daal di koy visiter, daal ci ànd ak mbégte mu yaa, daal di ciy ñaan te xam ne kat de lii daayira Jazbul Murid daal di nekk lii rek la seen maam ja daal di bëggoon di maam Cheikh Ibrahima Fall, muy liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim Khadimu Rasoul. Moo tax ñépp ci war a jàpp.